Te moom ci boppam d'accordul ci li waa ji di def. Yaa ngi dégg? Bouba Ndour.
Moo la témoigner loolu.
Moo ma ko témoigner, man Yàlla rek moo tax may wax.
Ah, mais bu ko d'accord mën na ko fa jël, am na fa.
Te et puis ñu xam ne moom du employé TFM ah.
Kan?
Simple chroniqueur la, fay ñu ko fa salaire, amu fa contrat.
Ah bon?
Man loolu bu waa ma ko wax.
Ak wax ju rëy ji yëpp.
Amu fa salaire.
Bénévolat lay def.
Waaw, xëy na day dem rek pour dund.
Day liggéey réew.
Xam nga fii ñun xam nañ ni mu demee. Ñun ci réew mi lañ dëkk.
Réew mi don de soi pour la patrie lay def.
Xam nañ ni xam nga affaire bi, Ngoné, nit da ngay nit waa APR amatuñu fitu génn ci plateau yi. Xam nga lu ñuy def?
Waaw.
Di activer ay chroniqueurs yi ñuy saaga
Loolu moom am na.
Waa imam.
Mais loolu nag procureur moo ci war a jël ay responsabilités.
Imam, ku dem toog ci plateau, sañ sa ba rafet, soo sa ñetti jesneer baa nga def sa grand boubou. Télé ba fayul, ah man de fii du ma toog te duñ ma fay.
Chaque vendredi.
Chaque vendredi nga dem toog wax boo xotteeku.
Mais Ngoné, ñu bari Ñu Ngoné, nga baal ma, doguma la, ñu bari ñuy wax ci télé yi soxlawuñ ku leen fay de.
dem ñibbi.
Xam lan lañ soxla?
Waaw.
Ñu waxee.
Mooy toog fa di régler ay compte, gars yi di leen gérer.
Ah, salaire bi feneen lay jóge.
Ah imam, yaa
Feneen lay jógee.
Ok.
Mais loolu ñun xam nañ ko.
D'accord.
Loolu non, man li ma ci xam dafa bari sax. Parce que bokk ci coow li, xam coow li da koo gën.
Mooy liste bi.
Bari na ñuy wax ni de gars yi leen di gérer, opposition bi ñoo leen di gérer.
Ah, xam nga
Parce que koo xam ne yow ñu ngi lay dig ni yow.
Santal Yàlla, déet, wax naa la santal Yàlla ndax bokkoo ci liste bi. Ñu doon Wave ca pale ba ak ñu doon Orange Money, man gis naa liste, ma ne ko santal Yàlla. Yow dañuy wax ne chaque jour da ngay ruube rek, mais mosoo cee lekk, ndax boo ci lekkoon yàgg yàgg liste bi day génn.
Day laaj.
Non, yaakaaruma moom ci la bokk.
Ah.
Wallaay.
Day laaj pour laaj rek de.
Liste bi moom ku ci bokk.
Nit ñi bu ñu leen xamul rek mën nañoo wax lu ne.
bokk doo
Nit moom boo ko xamul mën ngaa xalaat lu ne. Mais mooy liste bi muy wax nii.
Waaw.
Loolu moom faaw nga am firnde. pour mun ko yóbbu ci yoon.
Non, man xam naa Liste
Firnde yi wane ni ah imam lay laaj xaaral yegg si yow.
Ba bàyyi naa la ko laaj.
Waaye yow bàyyi ma.
Imam lay laaj bu yegg si yow nga jox ñu firnde yi.
Waaw, mais
Loolu luy jafe la ci justice ah.
Bàyyi bàyyi ñëw.
Zom bi day ñëw aljuma mi Aljuma ay ca gaaw.
Aljuma.
Aljuma ngi ñëw ak caan bi. Ma ne loolu pour justice mën koo lijjën, faaw mu am firnde yi wane ni ñii saaga wala ñii ruube, comme ni ñu koy waxee, dafa am ñeneen ñuy tirer les ficelles te koppar lañ leen di jox.
Loolu Pa Ousmane, loolu bu dee ni yow day laaj nga ci xaar justice, mooy xamoo réew mi. Waaw, parce que réew mi opposition amatu fi fi mu ne.
Eh.
Ana opposition yow ñoo xam ni.
Ñoo doon wër kër diine yi, nañ ci ñëw.
Waaw, mais loolu dinañ ci ñëw. Loolu day wane ni jaaxle nañu. Yaa ngi dégg? Xam nga réew mi bu fekkee ne yow dañu dem ba sénégalais yi ñoo jógandoo ni ñun kat dañoo pare pour accompagner ñii ñu réussir. Ñi koy def, Sonko fayu leen dërëm, xamuñu ko. Ñu ci baree bari ñu ngi jàppale Sonko di ko défendre ci plateau yi, mosuñu ko gis. Moo tax ma leen di rendre hommage, parce que projet bi ñi ci gën a sonn, man dama gëm ni jënduñu carte de membre. Exemple Mame Birame Wathie, pourtant lim ci daj bari na de. Ngoone Saliou mii toog, mën naa ko seddeel.
Jàmbaar.
Daj na ci lu nekk. Salma mii, Mati Sarr ñaa, lii dafa baax di fàttali. Dafa am jëmm yoo xam ni dafa baax ñu rendre leen hommage. Moo tax man maa ngi leen di rendre hommage yéen ñëpp ñi nga xam da ngeen a taxawoon ci wetu projet bi. Pourtant du ngeen ay membre Pastef, mais réew mi ngeen gisoon ni moo nekk ci kanam tey. Te ñun ñii ñëpp kat biñ ciy dugg, du jëmmi Sonko ji moo ñu ci dugal, du jëmmi Jomaay ci. Dañoo gisoon ni Sénégal toll na foo xam ni ku noppi complice nga, kenn warta neutre, ñëpp a war a jóg am fu ñu féete, parce que foofu la dëgg féete. Yaa ngi dégg? Pour chroniqueurs yi, li ma ciy wax, gars yi ñoo leen di gérer, parce que gars yi amatuñ fitu génn affronter débat yi.
Ngeen ga.
Léegi nag loolu, non, loolu yomb naa xam. Yow am na ñoom ku leen woo ñu wax la ki leen di jox xaalis. Yaa ngi dégg? Mais fi may waxee rek pour clarifier sama lecture mooy buñ ñu daanu ci piège u gars yi, ay dañuy boycotter TFM, dañuy boycotter Sen TV. Nañ dem fépp, wax ak ñëpp, expliquer li président def. Te loolu bëgg naa ñu dugg ci, mooy les vrais débats nga xam ni tey képp ko àndoon ak moom.
Dinañ ci ñëw.
Te ngor rek tax nga àndoon ak moom, fu la neex jaar ci réew mi.
Dinañ ci ñëw.
Te man damaa bokk ci ñooñu de.
Waaw.
Man musuma ànd ak ñoom pour lu jóge ci ñoom ñëw ci man.
D'accord.
Man bi may ànd ak ñoom, damaa jàppoon ni naa ànd ak ñoom pour ëllëg ma mën a siggi. Te acte yi ñu teg nii, nga xam ni dama gëm ni depuis indépendance ba tey ay acte la yoo xam ni kenn mësu ko fee teg.
Daañu dikk ci acte
Mais yooyu nag, ku ko am da ngay dem expliquer ko Sénégalais yi. Moo tax maa ngi encouragé bu baax ku mel ni Amadou Ba, posture am. Waaw, parce que koo gis muy saaga rek amatul argument. Ku am argument nag da nga ko war a expliquer ba ñëpp xam ko.
Mu ngoog, loolu am na solo. Sànq maa ngi brossé Pape Ousmane kaawu Ardo Gningue. Ngoné Saliou, dama ko waroon a jox sax mu développé ci bu baax a baax.
Foog naa sax Moom egsi na ci ndax xam naa actualité.
Waaw, mais bon, comme yaa ngi doon suivre dossier boobu aussi, xëy na nga wax ñu si rek ak insulte yi nga xamante ni jamono ji moom lañu nemmeeku, li nga xam ne aussi mooy la fameuse liste bi imam wax léegi.
Liste bi de, wallaay alaaji mi day wax rek, waaye liste bi, Ibrahima Sall yàgg na ko dégg, waaye liste bu am la, ndax xaalis bi du kii lañ ko doon fay, du keneen lañ ko fay, xaalis bi présidence la daan jóge.
La daan jóge.
Ñii ñu leen koy Wave, ñii ñu leen koy Orange Money. Ñoom nañu yor seen liste.
Am na traçabilité.
Am na traçabilité. Xam nga, bokkul ak loo xam ne da nga koy joxe comme ñëw jox kii nii xaalis bokkal ko ñii. Moo tax mën na leen dañoo am mission boo xam ne dañ ko war a eggale.
Est-ce que muusaale nañ tamit?
Waaw, loolu mooy dof bi. Parce que man foog naa ne tey bu ñu lay fay xaalis, xam dañ ko doon wax ci patron de presse yi. Am na patron de presse yoo xam ne dañ daan dem palais di émerger. Léegi mu dem ba ci nag ñi nga xam ne dañuy def chronique. Léegi yow bu ñu la doon fay, exemple tey yow bu fekkee dama la jël benn contrat 3 mois, jox la avance, sa avance bu ci des, tant que mataloo sama contrat du ma la ko jox.
Ah, dañuy mottali yéene nii.
Ci loolu lañ nañu fii dëkk bi ñëpp xamante nañu nekkul ay information wala ay révélation. Li may wax nii, ñu ci bari xam nañ te ñoom ñi toog ci télé di chronique xam nañ ko. Yeneen chroniqueur yu mujjee bees yu génn yi nga xam ne temps Sonko la ñu génn, ñoom ba tey ñu ngi leen di fay ay journée leen di fay ak ay semaine ak ay weer. Léeg-léeg ñu invité leen ndogu autour d'une table, ñu waxtaan, ku ci nekk ñu ne lii ak lii ngay wax.
Jox la élément de langage.
Yenn saa yi nga dem toog ni kii bi toogee nii di wax, ñu envoyé le message ne la non non, bul waxee nii, waxee nii. Yow patron de presse bi nga xam ne moom mooy manipuler ay chroniqueur, bu ñu yore woon téléphone dëkk bi tàkk.
Waaw, loolu dégg naa Bu ñu nangu woon téléphone yi ci
WhatsApp am na solo de. Bu ñu nangu woon seen téléphone yi ci émission yi, ndax ñu ci bari mënuñu bind, mënuñu lire. Ñi xaste nit ñi naan duñu ay journaliste, ñoom mënuñu pusoogu wëñ la ñu xam. Ñenn ñi sàmm la ñu xam, te sàmmkat yi ñoo leen ëpp njëriñ, ndax ñooñu ñi ngi seen ay gétt di sàmm, di ci jox seen njaboot mu lew leen. Mais yow koo xam ne bu ñu la fay li ñu lay fay, nga ne sa njaboot nga koy jox, dafa war a fekk mu nekk lu lew. Mais pour saaga imam ñu fay la, nga sosal imam ñu fay la, nga lekk toog jàkkaarloo caméra fokk ne yaa rey gaynde gi, sa bés day ñëw.
Bés day ñëw, oui.
Mënul continuer. Moo tax il faut ji nga bu ñu wax, dañuy wax naan ay décision de justice kenn ko commenté. Justice yi moo war a xool taxawaayam. Justice moo war a fajal nit ñi seen ay mer. Su ko mënul, nit ñi ñoo koy fajal seen bopp, te bu ñu yàggee ci la ñu jëm.
Foofu la débat.
Gis nga nit ni nga am na tey yow si Salma ni nga bëggee sa yaay, am na koo xam noonu la bëggee Ousmane Sonko.
Wér na.
Ni nga bëggee sa papa, am na keneen koo xam noonu la bëggee beneen nit. Ki ngay saaga dafa am waajur, am papa, am yaay, am ñu ko bëgg, am ñu ko mën a fajal. Dëkk bi ñu ne dañoo nekk ci dëkk yoon. Justice lañu fi yaakaar. Bu ñu la tooñee wala ñu wax la lu ñu la wax te wax wala ñu diffamer la, nga porter plainte, dem devant la justice. Léegi yow ki nga xam ne da nga ko yóbbu ci justice, justice fajal la sa mer, nooy def? Bu yow ñi ngiy saaga, bu ñu génnoon fii daje ak ñoom, da leen di bàyyi ñu dem ak lu ñu munti man men da nga koy jaay sa bakkan.
Da nga am décision ci kii bi.
Aw ma ci benn Aw ma ci déception parce que dañu ko condamné à 2 ans assaut de sursis.
décision.
Maanaam boo demaat di càppaacul, da ngay delluwaat. Te boo delluwaatee, lañ la condamné ngay njëkk tëdd balaa ñuy xoolaat beneen acte bu ñu teg sa kaw. Kon moom avertissement lañ ko jox. Xam nga tam dañuy dëgg la, dañuy wax ne kaso yi dafa fees, kaso kese nekkul la solution. Mais buñ la joxee avertissement nag, ça veut pas dire que da ngay génn na génn waxaat la mu waxoon.
Nen la toog.
Xam nga tey bu fekkee am na jom, ki def ñu condamné la, tegal la sursis ak 200 000 francs amende. Bu fekkee am nga jom, la nga defoon ba ñu sursis la, doo ko defaat. Mais boo ko defaatee da ngay dellu. Mais justice bi nag moo war a fajal nit ñi balaa nit ñi di fajal seen bopp. Te bu ñu moytuwul fa la ñu jëm.
Gis nga le vrai débat, ngoone laal nga ko. Gis nga débat bi du ay